Moment da ngay ne non non. Mun nga yëg sa bopp sax ne képp ku taxaw maa la mën.
Dëgg la.
Waaw, ndax liggéey bi.
Dëgg la.
Ndax liggéey bu nekkee dëgg si nit ki moom, bu la neexee sax yow nga, waaw, nga tagg sa bopp.
Nan nga duggee biir Fass ak ñan nga fa fekk?
Waaw, Fass, dem si yàlla maam góor gi Njaay, yàlla na suuf sedd si kawam. Ak mboolum jullit tëdd suuf. Waaw, moom moo tax ma dugg si écurie Fass, ndax man moom mbapat yi jaar naa mbapat yi bëri avant may ñëw Fass. Waaw, bëri naag Modou Lo mbapat, bëri naag Papa Sow. Waaw, Modou Lo bëri nañu mbapat. Papa Sow bëri nañu, Boy Niang bëri nañu.
Mbapat.
Waaw.
Ñett ñi bëri nga ak ñoom mbapat.
Waaw, ñoo ñëpp bëri na ak ñoom mbapat. Waaw.
Ku daanu?
Ah.
Ku daanu?
Man ak Modou Lo ñaari jël mu am. Man ak Papa Sow mun naa ne machine la pile xaalis la génnee. Mooy année bi ah dañoo bëre ba temps bi jeex, ñu yokkaat temps bi. Temps bi jeexaat, léegi pile la Papa Sow génnee, mooy année bi muy jël finalu Boy Bambara bi. Waaw, demi final lañ daje woon. Waaw, Boy Niang moom kiiwu dem si yàlla Mbaye Gueye. Yi muy, waaw, yi muy organiser. Waaw, léegi man dama bëre daan, ñu ne ma diw ak diw, ma xool ko xeeb ko nag, si xeeb boobu nag la ma sàccee daan ma, sàcc la nag.
Sàcc la. Waaw. Te loolu yàgg na si moom.
Waaw, yàgg na si moom nag. Yàgg na si moom de, fekk na bëregul si làmb ji. Waaw, après Ibrahima Mbaye ne da nga ko xeeb, ma ne ko waaw.
Dëgg la.
Nii léegi maam Gorgui Ndiaye mbapat bi mu organisé woon, ma jël final bi, si lañ ma si la woowee Alsaan Jaxate, yàlla na suuf tamit sedd si ko góor googu. Xam nga ne ko am na benn élément bu nekk Fass, dañ koy wax laa maane, mu ne ko waaw, mu ne ko kooku dama foogoon écurie Ndakaaru la nekk, ndakate kooku nekkul benn écurie. Booy bi bugg taxawaalu ne pour lan? Nee naa ko na ñëw wax ak yow, wax naa ko pour mu ñëw si yow. Mu ne waaw. Après lendemain ma daal di ñëw, moo ñëwee Ibrahima Mbaye na expliqué kii, Ibrahima kii Alsaan Jaxate expliqué moo ne ma maam Gorgui Ndiaye woo na ko. Ma ne ko waaw. Mu ne ma kon nekkoo benn écurie? Ma ne ko non non. Ma ne ko am naa fi ay ñit sax, soose sama copain la. Mu ne ma ah, ma ne ko waaw. Ma ne ko nag Ali Mbaye moom yar, man dama nekk si keppaaru écurie bi. Ali Mbaye si ancien gloire yi la bokkoon foofu. Moom ñoom Tafa Gueye ñoo defandoo génération. Waaw, man kooku moo ma tàggat si bëre. Waaw, ndax sama yaay ba may nekk xale, sama yaay daf ma jël may ma ko si loxo kooku laa màggee nag. Wante saa yi dem sport maaro suba si, ñun ñaar ñoo doon ànd, wante bëccëg bi du ñu ànd. Bëccëg bi mun naa dem écurie Fass toog nee di seetaan. Waaw, man dem naa ba benn jamono duggaguma si écurie bi, wante dama doon wax booy Fass yi, mbëri écurie Fass yi, man maa leen mën. Demoon naa bay xam nga, waaw. Waaw, te loolu tamit wane naa ko tamit, ndax am na ñu si bëri avant ñuy daje mbapat daje nañu ay géej. Waaw, ba si soos sax daje nañu géej. Ay Ousmane Toucouleur, waaw, ñooñu ñëpp xam nga. Waaw, moo tax xam nga après benn moment man bëre, man dama ne dafa bokk si man.
Dafa bokk si.
Waaw, yàlla moo ko defoon si man nag. Dafa bokkoon si man.
Waaw. Ñan nga fekk foofu bi nga ñëwee écurie Fass?
Bi ma ñëwee fekk naa Fekk naa fa génération gën waa ancien yi presque boo dee wax.
nga fekk?
Waaw, fekk naa fa ñoom ñabali.
Ñabali.
Mooy carrément. Waaw, fekk naa fa ñoom MC dem si yàlla, MC Lida.
MC Lida ndeysaan.
Waaw, fekk naa fa ñoom Jam. Jam ak ñoom Papa Sow, ñoom Ousa.
Maxari Mbeng.
Non non, es yooyu Mbaxari ñëwagul woon.
Ah, ñëwagul, waaw.
Ousa Papa laa fekkoon, Mbaxari ñëwagul woon.
Ñëwagul ndeysaan.
Waaw, ak kii ni ñu koy waxatee, kii.
Babacar Diallo.
Babacar Diallo fekk naa ko fa. Ak Pape Ndoye.
Ak Mbaye Diouf.
Waaw, non non, Mbaye Diouf fekk ma ko.
Jóge force tranquille ñëw.
Fekk ko. Non, ins yooyu ñoom quitté nañu.
Waaw.
Ins yooyu quitté nañu. Ñoom 2005 la ñu quitté.
Dem force tranquille doog a ñëwaat quoi si place bi, waaw.
Ñoom ins yooyu quitté nañu. Man boo moo ñoom kii laa fekkoon, waaw.
Gris Bordeaux.
Waaw, Gris fekk naa ko fa, Balla Diouf. Waaw, ñooñu laa fekkoon. Ak ñoom Jili, ñoom Tafa Gueye 2, ñoom Tës. Ak Lamine Thiang. Mooy sama turandoo boobu Lamine Thiang. Tidiane Faye sax day ne daan naa laa maane, wante du man la bëreel, Lamine Thiang boobu la bëreel. Tidiane mosul bëreeg man.
Ok.
Waaw, mosul bëreeg man. Man caaro yi benn mbër laa fa bëreel, mooy Tubaabu Joor numéro 2.
Waaw.
Waaw.
Ba moo nekkoon sa premier combat.
Waaw, boobu moo nekkoon sama premier combat Kaolack. Stade Nioro bu Kaolack. Waaw, Max Morgan moo ko yóbbu.
Xanaa combat xeex la woon, parce que ñaari moom tamit xeexkat la woon.
Waaw, xeexkat la woon, dama ko daan jël bu rëy, dañoo xeex xeex bu metti. Boobu moo doon sama premier combat. Te mbër yu ma àndaloon Fass, am na si ñoo xam ne tey macha Allah. Doo toog nag di wax. Wante ñooñu taxaw nañu ne ma ndax bii mooy sa premier combat? Ma ne waaw. Ñu ne ma ñu lay dóor bàyyi woo. Ma ne man ma bañ a bëre. Ñu ne ma danga ñu yokk jom. Nañ ñu dóor ba ñuy sidd ren, wante du tax ñu bàyyi.
Jour Balla Diouf bëriwul grand combat bi.
Balla moo dóor waa ji mu daanu, waaw, ndax li mu bëri moo rëy, moo tax mu déplacement la def, dóor waa ji mu nelaw, waaw. Xam
Foofu nga luqee koo daal. Ma ne foofu nga luqee koo.
Non, Fass laa lu ko du foofu.
Ma ne si combat boobu nga gën a
Waaw, ndax foofu moom laa njëkk a bëre bëre dóor. Combat boobu laa njëkk a bëre bëre dóor. Mbër yu mag yu ma àndaloon te ñuy bëre grand combat, ñoom si écrit bi, ñoom affaire boobu sax da leen touché. Waaw, da leen touché, ndax man bëri naa neuf deuxième combat.
Neuf deuxième combat.
Waaw.
Mooy li Tafa Boy Bambara doon wax avant, dafa bëri woon.
Bébé Saloum spécial la ñu bëre man ak moom, Bébé Saloum.
Waaw.
Waaw. Spécial grand combat la ñu bëre.
Waaw.
Ma daan ko. Mu war a bëre Moussa Ndoye, jot ma bëre Moussa Ndoye, wante Bébé Saloum si defet la bëre jóge, bëre grand combat direct. Waaw, moom mun naa ne yoonam des na. Waaw, si defet la jóge. Te buy tudd ay kiiwam, du nangu tudd defetam boobu, te loolu du yoon na ko wax làmb moom mooy loolu.
La tamit ñun ñoo ko dugal, war a dugal ci palmarès. Kan la woon date bi, ban combat la?
Si combat Saloum Saloum ak Alioune Seye numéro 2. Ba Saloum di dóor Alioune Seye, di joxoñ Balla Gaye ak Lac de Guiers, ne ko yéen laa soxla. Waaw, man maa daan Bébé Saloum. Après Saloum Saloum Alioune Seye.
Ban tour nga daan bëri? Du laa Maane?
Laa Maane, Bécaye mooy wax lang rek, wante man waa Fass laa Maane lañ may woowee, Lamine Maane laa tudd.
Lamine Mané.
Waaw, Lamine Mané.
Mais naka doon nekk seen entraînement biir écurie Fass? Xanaa waroon na neex de. Nga nekk fa Balla Diouf, ah Papa Sow, Gris Bordeaux, loolu nan la doon mel ak yow noo doon comporté wu foofu?
Waaw, neexoon na nag, ndax amoon nañu benn déggoo boo xam ni, waaw, macha Allah, ndax ñëpp dañoo yéenante woon. Ñëpp dañoo yéenante, man ba mu fay nekk. Waaw, ñëpp yéenante woon nañu. Ndax man moom Yàlla moo tax may wax.
Dëgg la.
Man tànk gisuma ngay def si min si man.
Waaw.
Waaw, du ma ñaaw njort si nit moom.
Doo ñaaw njort.
Waaw, te musuma ñaaw njort ci kenn.
Naka ngeen dundee jékki-jékki Gris Bordeaux ñu choisir ko comme champion pour remplacer Tafa Gueye?
Non, Fass bi ñuy teg Gris Bordeaux amatuñu woon mbër bu mag comme Tafa Gueye woon. Ndax man Tafa Gueye dëgg la, après bàyyi woon na làmb, mun naa ne mu ñëwaat woon. Mooy moment bi muy jël Lac de Guiers.
Ak
La ñëwaat, waaw, la ñëwaat si làmb. Moment boobu la may fekkaat si écurie bi. Xam nga, te liggéey nañu, wante liggéey bi si combat Lac de Guiers la ñuy liggéey. Ba muy daan Lac de Guiers. Un. Waaw.
Ah, un bi waaw.
Waaw, la ñuy liggéey combat boobu.
Rafet boobu waaw.
Combat boobu la mu si bëree, ndax dañoo defoon 8 kilos camp Leclerc. Waaw, ndax dama am benn jour ah. Waaw, dafa am benn jour Alassane Diakhaté moom mu fekk Fass, mu ne ma yow, non, Tafa Gueye moo ma ñëw na ma yow, gars yi waxuñu la pour nga ñëw fële. Ma ne ko non, man waxuñu ma dara, ndax dañ doon jël nit yi, ñenn ñi yóbbu, ñeneen ñu bàyyi leen.
Regroupement.
Xam nga, mu ne ma non, waxoon naa pour nga ñëw fële. Après noonu bi may dem di entraîner, si lañ ma dugal si combat bi nag. Waaw, noonu si laa bëreeg Naar Sokaas bu muy daan Lac de Guiers prise bi. Laay bëreeg Naar Sokaas.
2006.
Waaw, ñun ñetti waa Fass ñoo si bëre, man, Bruce Lee, Tafa Gueye. Waaw, si laay daan Naar Sokaas mbootu loxo bi.
C'est vrai.
Waaw.
Mais yow lan nga gënoon mën ba nit ñi apprécier la? Koo wax laa Maane rek, da koy apprécier, di ko glorifier.
Waaw, Yàlla dama ma mayoon ci bëre si yoo xam ne man maa ko doon créer sama bopp. Waaw, Modou Lo ba may bëre ak moom mbapat, mbéju loxo laa ko daan.
Mbéju loxo.
Waaw.
Mbéju loxo mooy lan?
Moom jël bi da ko yëm. Xam nga pied gauche, pied droit dañuy jegewoo.
Waaw.
Arbitre bi dafa ne pire, ma toog sama sënu. Mu toog moom tamit waañu noonu, bopp bi laa fëgg ak tësën bi. Mu samp li ba pare bugg jógaat, ma ne ko waaye toppal fële. Waaw, après xam nga Siré moo doon arbitré.
Siré Seras.
Non, Siré benn boy bu doon ànd ak Moussa Ñing, moo doon teel Moussa Ñing bagaasam yi. Kooku moo tudd Siré, moo doon arbitré combat bi, derkale la woon. Xam nga après mu ñëw ba si man ne ma waay, jël bi de dafa yéem ñit yi ba ñëpp teeg lañ def, gisoo. Xam nga garaawul, bëriwaat leen, fekk na 15 000 lañ tegoon. Xam nga man nag ainsi yooyu sama yaram dee na, comme daan naa ko ba pare, xam nga. Après si lañ sëggaatee nag di bëri. Mu déclenché, mu daw sol ma, bi ma solee déclenché mbootu colal yooyu. Waaw, comme moo déclenché tamit, xam nga ñu wàcc, ma ne Siré man depuis action bee bu mu jàllee sawaratuma si bëre bi.
Après si la ko joxee victoire bi. Noonu wante ñaari yoon lañu bëre mbapat, man ak moom Modou Lo. Papa Sow moom demi final lañ daje. Yàlla def moom par pile.
Waaw, yaa ngi koy wax sànq.
Waaw, Boy Niang moom waaw daan na ma moom.
Dëgg la.
Waaw, mbapatu kii bo Fass Mbao bi bu Mbaye Guèye bi. Waaw.
Mais lan nga gënoon mën si bëre yow?
Waaw, man boo ma jàppee ma daan la, bu ma la jàppee daan la. Kooku may yàlla woon si man. Waaw, ndax man dama amoon lecture si mbër. Man bu ma la xoolee rek damay xam fu ma jëm. Waaw, boo ma jàppee ma daan la, bu ma la jàppee daan la.
Boucar, tu as une question?
Vraiment question moom, est-ce que am na sax? Xanaa ngay nekk un très grand champion boo xamante ne damay ne inconnu. Parce que sama genre yëpp vraiment man xaw ma ko, xamuñu ko te par rapport ak tey mbër yi mu wax ne tey ñoom la bëreel te ba ñëw ñëpp tey dégg daal yi tey ni mu ko waxee rek aussi ah xëy na ay tolof tolof ay gàllankoor a tax tey ah xam naa ne bu dee séeréer nag ñoom ñooy naan lang. Xanaa bu nekkoon séeréer moom dina bëre. Mais xam naa ne comme soose la xaw ma soose la xaw ma.
Lamine Mané.
Ah xam naa loolu tax gars yi sëkkatal ko ba mu daw arène bi quoi. Mais dafa mel ni yaa ngi rëccu tey li tax continuer wu bëre quoi ba tey.
Non, rëccu ma ko ndax sama papa bu doon dund du ma bëre.
Ñoo waxal si micro bi.
Sama papa bu doon dund du ma bëree ndax bëggul lu jëm si sport, ndax sama grand frère man ñu bëre ñoo foog dama jàng boxe, jànguma ko. Moo ko jàngee sama grand frère laa ko jàngee, ndax moom da doon def boxe ba am contrat waroon génn pour dem. Mu ñëw wax ko paa bi, paa bi ne ko kon yaay doon liggéey si suuf di def sport boxe te waxoo ma ko. Te léppam taxaw na ba kii mu génn dem rek moo ko dese woon. Paa bi ne ko loolu bu ko waxati sama kanam. Lu jëm si sport bu leen ko tuddati seen gémmiñ. Waaw, man nag même bi may bëre mbapat dama doon làqatu ba sama yaay moo ma ne dégg naa la ngay seetaan naa la ngay bëre mbapat. Xam nga ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko ah damay làqatu nii rek. Mu ne ma sa papa di bëgg ko. Ma ne ko waaw, moo tax nag may làqatu nii. Wante am benn mbapat boo xam ne bi mu ko indilee teraanga yi ma joxoon ci mbapat bi. Moom nag après ñemetul wax nag. Wante bu may bëree, jamono bi may bëree si làmb ji nag, comme bu ma demee stade di bëre, moom day génn kër gi. Ndax xam nga dafa amaale woon tension, xam naa mënul digérer loolu. Man après lañ ma expliquer loolu yëpp, moo tax ma ne xam nga ak tamit am lu ma arrivé tamit. Ndax bi may ñëw si loxo sama ménager bi dama amoon problème. Ma ne ko am na ménager bu ñuy wax Seen Ndiaye. Seen Ndiaye.
Bu Fass.
Waaw. Man ak moom ñoo amoon problème nag. Après si la découragé nag dem toogi. Pambay woo ma téléphone. Bi ma woowee ne ma soxla naa la, ma daal di ñëw, mu ne ma yëg naa lépp. Licence bi kooku moom, ma ne ko man. Mu ne ma sama loxo nga nekk léegi, man maa la engagé léegi. Ayca ñu dawal semaine lundi bi ma woo ba jox ma avance bi, mun naa ne non astafurlah, bi ma joxee avance bi jour samedi la xaw ma dimanche, mu ne ma lundi boo xëyee na nga fexe indil ma visite médicale bi. Ma ne ko waaw. Xam nga lundi bi ma xëyee dem entraînement, ñëw jaaraale docteur, xam nga def sama visite, ñëwaale këram direct. Loolu yëpp si lundi bi laa ko def si fajar bi. Dem naa entraînement, kon ne dem def visite, kon ne dem kër ga ci paa bi, ñëw jàmmante fekk ko fu buntu kër gi foofu ngéwal. Ñu jàmmante salaam noonu, xam nga ñu toog no waxtaan yooyu. Maa ngi ko sol sax, maa ngi ko fekkoon mu ngi sol lu weex tàll. Ñu waxtaan yooyu lu yàgg, xam nga ma ne ko de visite médicale bi laa indi woon. Mu ne ma ne ko waaw. Ma daal di ko jox mu ibbi portefeuille am dugal ko si. Mu ne bu yàlla defee ba nga assuré ñaari combat yi, grand combat ngay dem bëre. Léegi si ngoon si entraînement ñu woote ne paa bi gaañu na. Mu affaire bi touché moom, xam nga noonu presque sama combat ak Bébé Saloum ñaari fan laa si entraîné. Paa yi sax dañ ma mujj woo téléphone di ma ne dégg nañu entraîné woo kii, yàlla jël na ko, lu mu la dénk nag na nga fexe yeggale ko, xam nga nii. Après noonu ma jaayante ko Lagrose. Lagrose moom ak sama benn boy maa ngi ànd ak moom nii, moom si la bokk, ñoom ñeent si combat sama combat ak Bébé Saloum, ñoom ñeent laa préparé combat bi. Lagrose sax si la bokkoon, fekk na booy la nag. Moment boobu muy am nii.
Muy luqeeku.
Waaw, mu ngi xam nga rek. Mun naa ne sama loxo la jaar sax ba taxawaayam faas man am naa si wàll, wante xam nga loolu moom moo la ko mun wax ba man nii. Ndax faas kenn teewul loxoom indi ko fa. Lagrose daf ma doon fekk sama koñ fi may toog si canal bi noonu, si wetu conduire bi, foofu laa doon toog. Sama heure entraînement buy waajal booy fa lañ ma doon fekk, booy ndaw yu bëri. Après ñoom ñoo may ne ayca entraînement.
Ni ñoom nag bu ñu ñëwee ba foofu, dama leen doon ber na leen dem leen ne la ngeen contact. Ñoom noonu lañ doon contacté nag ba commencé di méng nag ba dugg si écurie bi. Noonu lañ duggee si écurie bi, waaw, macha Allah.
Dégg la.
Waaw, man lu ma si gën a marqué moom mooy Modou Lo. Képp ku bëri ak Modou Lo ci mbapat, da ngay am fierté tudd ko, parce que Modou Lo référence la ci làmb. Modou Lo tollul nen, mais xoolal fu mu egg ci làmb ci. Donc gisuma champion bu bëri ak Modou Lo doo am fierté wax ni Modou Lo bëri na ak moom. Donc Modou Lo, chapeau à Modou Lo.
Dama la ñu ne 10 minutes moo si des.
Waaw.
Ndogu bi. Allez-y.
Voilà, effectivement, chapeau à Modou Lo. Donc là yàgg naa ko dégg, xam naa ko. Mos nañ gisee mbapat boobu muy wax noonu, mbapat les 72 heures de Mbaye gi, couvrir naa ko. Parce que man tamit dafa mbapat. Dama mbapat lool.
Dëgg la.
Te mbapat yooyu dafa daan du guddee. Ay 3 heures du matin. Te daanuma jël taxi.
Da ngay dox.
Damay dox ba pare, mbëri laay ànd ñibbisi. Am na mbapat yi doon am Assane Diouf yu bëri. Damay am benn mbapat bu amoon Assane Diouf, bu mu jeexee mag waa Lansar ñoo dugg car super ñibbi. Mbapat 72 heures de Mbaye Gueye tamit noonu la woon.
Boobu moom da doon métti.
Voilà, donc di wax ni ñii dañoo war a bokk ci encadrement mbëri en tout cas.
Léegi nga jógee foofu dem, je pense yaa bokk nga si ñu fondé écurie Fass Benno, ñoom Ada Fass bi nga xam ne tey moom moo lëmbe làmb. Tey munoo wax làmb te tuddoo Ada Fass. Lan nga ñu mën a wax tuuti si Ada Fass ak écurie Fass Benno?
Après bi paa bi gaañoo, ma bëree sama combat ak Bébé Saloum, daan ko. Di entraîné waat sama combat ak Moussa Ndoye, par combat bi mujj yàqu, mooy combat Eumeu Sène ak Tapha Gueye. Combat boobu Waaw, combat boobu mujj yàqu nag.
2008 la waroon am.
Après ma découragé nag. Xam nga, toog ba suñu président bi Mbaye Diop, fan yee mu ngi amoon dëj sax, waaw. Yaayam moo génnoon àdduna. Maa ngi koy jaale, di ko jaale ay rakam tamit ak ay mbokkam. Mbaye Diop nag moom yàgg na ma topp si làmb, yàgg na ma topp si làmb ba may bëree, moom may topp. Ba ni ma jékkee découragé toog, mu ñëw ne ma toogaay bi ngay toog nii duñ ko seetaan, da ngay dellu écurie bi. Ma ne ko écurie boobu man ñemetuma ko. Xam nga des fois am na tamit nit fi ngay toll rek dootoo ñemeti, xam nga. Waaw, ma ne ko non, foofu moom ça va léegi. Mu ne ma non, ma ne ko déggoo, suñu yëf la ñun doomu Fass, wante man maa doyal foofu. Si na ma léegi nag, ma ne ko ah léegi nag ñu xool leneen. Mu ne ma léegi dañu créer benn école de lutte. Ma ne ko waa ayca, amul problème. Si la ñu créé Fass Benno, loolu moo indi Fass Benno bi. Wante ñun bañ fay nekk, Aada moo doon téye seen yére.
Ada Fass.
Waaw.
Moo leen doon téye seen yére.
Seen yére moo ko doon téye. Sama buntu kër la defee lépp si bëre. Aada si boppam. Boo demee sama koñ, xale yi sax ñoo la koy wax. Aada da doon bëre ñun fii. Waaw, sama buntu kër la defee lépp si ndawam bu muy jàng bëre. Sama buntu kër la ko defee. Ndax sama benn rakk, yàlla na suuf sedd si ko, moom tamit Saada. Dafa taxoon sama rakk jooju Saada ak Mbay Saar, sama benn rakk moom mu ngi géej waaye tamit. Ndax ñooñu tamit maa leen tàggatoon ci bëre bi. Dafa taxoon ñooñu nag. Moo taxoon moom mu jege woon ma. Wante nag par le moment.
Mais kon yoo xam nga Ada Fass, Ada Fass actuellement munoo wax làmb te tuddoo ko. Ada Fass ku terrible loolu la quartier ba léegi nii, nan la mel yow?
Non, jeunesse la rek.
Jeunesse.
Xam nga ndaw moom foog nga dox ko. Wante am na.